Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci vidéo boo xam ni épisode 2 suñu jàngat bi weesu la, ñeel coowal tandem bi ñu jaayoon. Tey, ci lu matul 2 at, ay calcul politique dem ba jiitu lenn ci ay digg yi ñu promettroon Sénégalais yi ca jamonoy campagne électorale.
Du xam ngeen lii, dëkk bi 12 at a ngi nii, ay saltelkat ñoo fi nekk. Saltel nañu njàng mi, saltel nañu paj mi, saltel nañu napp gi, saltel nañu mbay mi, saltel nañu école bi, lépp lañu saltel. Damaa dem Ziguinchor bi ñu na benn mag, ndeysaan, xam naa ne war na am lu mat 80 ans, xëccoo, buuxante, ñaan ba egg si man, nee ma bale bii maa ngi koy teg sa loxo, ngeen baleel ñu réew mi ba mu set.
Tey ñu gis ni ñañu waxoon ne la ñuy bale ba ñu set wecc, le président de la République Bassirou Diomaye Faye ci njiital Aminata Touré nekk di récupérer waat, di leen intégrer waat ndànk-ndànk. Loolu daan ci ñëw, waaye li ci gën a doyati waar mooy ci jamono biñ naan dette cachée, koom-koom gu sooxe, bor bi état ameel privé yi jéggi dayu lool, ñoo ngi dugal Sénégal ci campagne électorale boo xam ni des na daanaka 2 jàpp 4 at, muy lu ñu yaakaaroon ni jeex na Sénégal. Maanaam ku ñu fal, au lieu que nga xalaat nooy jëmale réew mi kanam, waaye yaa ngi sóor deuxième mandat. Te lii moo nekk di xew Sénégal jamono yi.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.
Fi ñu koy tàmbalee mooy coow li yépp, lan moo ko waral? Li ko waral, dañ leen koy dégtalaat, mooy dañoo fal président, mu taxaw janook Sénégalais yépp ne leen: teggi naa sama ndombal tànku politique, ba ci sama parti Pastef nekkatuma secrétaire général ndax dama bëgg tëddee njaaxaanaay.
Ndombal tànk secrétaire général Pastef les Patriotes bi ma takkoon, tekki naa ko bés ni ko tey pour doon président boo xam ne dafa tëddee njaaxaanaay ngir ñu jëmale ci waxtaan yi nga xamante ne dafay dalal maanaam espace politique bi, maa langue politique bi.
Bi Diomaye defee lii, ñëpp jàppoon ni kon liggéey jot na. Ndeke ci suuf mi ngi taxawal ab coalition politique di ci liggéey depuis septembre 2025, fas yéene ci ànd ak ñoo xam ni ba muy campagne ñooñu la waxoon ni bu toogee daf leen di bale. Loolu daan ci ñëw comme niñ ko waxee léegi ak ay misaal yu doy doy waar ak yan xeetu doomi aadama la ñu jëli. Muy coalition boo xam ni du tënku ci ngëm-ngëm bi ñu jaayoon Sénégalais yi, maanaam indi fi politique bu bees, teg fi xaar kanam yu gëm programme bi ñu présenté woon askan wi, soppi li fi newoon. Au contraire, jéego yu Diomaye njëkk a teg d'abord mooy fexe ba créer barrière digganteem ak parti bi ko fal, parti bi Sénégalais yi tànnoon, ba ci magi waa Pastef mu bañ leen recevoir. Teewlu leen parti bi kenn ci waa magi Pastef yi pour que ñu bari comprendre fi lépp tàmbalee.
Marche bi, est-ce que rencontré ngeen le premier ministre wala le président de la République?
Am na yoo xamante ni xaj na mënuñu koo siiwal. Président gisuñu ko, on a demandé à le voir, On a écrit, on n'a pas encore de retour là-dessus. Et ça, c'est vrai que dañ koy naqarlu. Ah, man, quelqu'un comme moi, je suis sans embâche là-dessus.
Li ñuy wax naan depuis l'avènement du président Diomaye à la magistrature suprême, waa Magi Pastef peine à la rencontrer.
On n'a jamais on n'a jamais eu de rencontre avec lui.
Est-ce que loolu Di ba mu faloo gisante wala moom?
Bi mu faloo ba Tey mosuñu am jotaay ak moom. Pourtant def nañu ay demande d'audience pour mën a rencontrer ak moom.
Kon ngeen gis ni président Diomaye, bi mu décidé créer coalition, la mu njëkk a def mooy won ginnaaw waa partem, du moyu leen ngir mën a def li muy def. Te moo ne li ci gën a kéemtaane, li ci gën a doy waar mooy en 2021 Diomaye moo ne woon coalition warul féete kaw mukk ab parti politique. Mu gën kaa sori sax ne gannaaw élection, membre coalition yi ku nekk da nga war a dem jëlaat sa yoonu bopp, liggéeyaat pour sa parti wala sa mouvement ba keroog élection di leen boolewaat.
Coalition mënul dem ba supplanter les activités politiques d'un parti politique. Baaxul, baaxul, baaxul. C'est-à-dire mënuñu dem ba man su ma toogee fii ñu bindal ma Bassirou Diomaye Faye jot na. Avant may bokk jot na, dama bokk ci Pastef, te ci guddeeg bëccëg ci Pastef laay liggéeyal. Kon li ñu gëm mooy ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi woon ci biir jot na, ku ci nekk après que élection jeex, donte coalition bi mën na rester, ku ci nekk warul da nga war a génn ci jot na, bañ di kon ne mbubboo jot na, structurer sa formation politique wala sa mouvement.
Donc lii boo ko méngaleeg doxalin wu tay wi, danga naan lan moo soppeeku ci diggante bi? Ani kàddu, ani idéologie parti, ani image bi nga war a jaay sénégalais yi, rawatina exemple boo war a jox ndaw ñi? Waaye li ci gën a yéeme, ki Diomaye dénk ngir mu taxawal ko coalition boobu noonu, muy Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal moo taxaw ne rapport da ko épinglé ci lu toll ci 2 milliards.
Rapport IGE épinglé na ko ci lu ëpp 2 milliards ak quelque. Te bind naa président de la République, wax ko ne ko kii mënatul nekk su ñun, parce que mënuñu jàpp ay nit di leen tëj ba pare moo am ñoo xam ne rapport épinglé leen, ñu toog fii yor seen làmmiñ di wax.
Te bu ñu caytoo bu baax, rapport bi Ousmane Sonko di wax lu am la, muy rapport IGE, muy Inspection générale d'État. Waaye mbetteel bi ci sénégalais yam mooy bi président Diomaye sekkee waxtaan ak waa bureau politique bu PASTEF mardi 18 novembre 2025 ca palais présidentiel, daf leen wax ni rapport IGE bi tudd Mimi Touré, jamono gi mu jiite woon 16, muy Conseil économique, social et environnemental, dafa ni Macky Sall moo ko santaane woon. Maanaam loolu liñ ciy mën a déggee mooy Diomaye dafa taxaw tey ngir protéger Mimi Touré, ci koo xam ni moo ne bu ñu delluwaatee 4 at ci ginnaaw encore, yaa doon ñaawlu rapport yi Macky Sall daan teg coocam ngir mën a aar ay nitam.
Ñaata rapport lañ fi am? Ay rapport IGE, ay rapport OFNAC, ay rapport Cour des comptes, ñu ne il les a mis sous le coude. Dans un pays boo xamante ne dañuy aspirer à une bonne gouvernance sans laquelle mënuñu am un développement.
Lii dañuy bàyyeeg sénégalais yi, ku nekk xool noo koy jàngatee. Weddi gis bokk ci, waaye lu waay def boppam. Mais dafa am leneen nag loo xam ni président Diomaye moomu ko, muy mémoire, honneur ak dignité wu les martyrs, les blessés, ex-détenus politiques yi ak bépp combattant boo xam ni mu néew mu bari, donte benn bés xeexal nga ko Sénégal ngir soppeeku am. Ñu ciy profité di jaale Sénégal gépp kenn ci ñi caabi féete woon ginnaaw jamonoy Macky Sall te wuyu ci turu Fallou Ndiaye, nekkoon Cap Skirring. Ci détenu politique yi la bokkoon. Mu def daanaka lu jege at ci prison bi, génnaale ak feebar, jële ci problème mu bët, génn ñàkk liggéeyam, bor topp ko. Bërki Demo Ndiaye la wuyu ji suñu borom, ñuy sàkku ñëpp ñaanal ko. Lan moo tax kaa yu mel nii di métti? Mooy bi ñii di xeex ngir tey Diomaye toog fi mu nekk tey, lu ne dégg nañ ko, tuumaal nañ leen baat bu ñaaw bu nekk, jéem nañ leen convaincre ci fànn bu ne, ñu gumba tox lu. Jël leen tey taxawaay bi nguuru Diomaye am par rapport ak ñooñu doon xarab ndaw ñi, doon leen xiirtal ngir ñu dellu ginnaaw, ñenn ñi sax doon dem ba yëkkati baatu ñaaw di ko jëmale ci ñoom. Jël leen vidéo bii ngeen seetlu après lan moo ci topp.
Danger moom moo nekk di menacer Sénégal. Yow candidat buy wax bu ñuy téye sa micro ndax bañ nga wax toj toj, xam nga ni kooku Sénégal yaakaar naa ni yàqoogul ba egg foofu.
Candidat célibataire tamit, c'est la première fois nga gis ko ci Sénégal. Xam nga yooyu yëpp c'est des problèmes. Donc benn critère réunirul rek bu yaakaarlu. Te nag vraiment réew nag boo koy dénk nit, day fekk nga am ci moom yaakaar. Man Yàlla suturaal na ma, ni ma leen xame laa leen xame ñoom. Candidat boobu ñuy wax, maag moom mii ñoo doon jàngandoo, waaye li may wax nii dara du ci sos. Maa jàngandoo ak moom, xam yan esprit ca booba déjà. Ràññee la woon naa ni bu màggal yee gàmm yi jotee dañuy mel na ku ñu xabtal ndax am naqaru xol. Ndax bu ñu jullee, gis nañ discours yi ñu daan tenir ci jàkk ji, ndax ñoom dañuy julli lal seen benn kuréel, commencé di wax, di critiquer kurus, ñu ne dafa arab. Sunu kilifa diine ñeneen lañu yàq ci diine ji, golo sax yàq ko ci tool. Yooyu doon nekk seen discours. Kon nag ñooñu, on doit leur barrer la route. Amadou Ba du seen morom.
Kii ngeen déglu mooy Fally Seck, di maire bu Ross Béthio, bokkoon APR, doon soutenir le candidat Amadou Ba. Lii ci jamonoy campagne présidentielle bi la woon. Ci semaine bii la rejoindre coalition Diomaye Président. Genre jëf yi mel nii saaga la ci mémoire képp ku doon xeex ngir changement am. Kon ñi nekk di kaas jamono yi, moo xam ci réseaux sociaux yeeg yu ni mel, nañu xam ne ñooñu ci seen rôle la ñu nekk, parce que seen mandat la ñu bëgg a jaay, parce que dañoo tas seen yaakaar. Li nga xam ne mooy kaas ak fàttali mënta ñàkk, parce que moom président Bassirou Diomaye Faye moo jàngale woon ni buñ la fale président nga bàyyi ko fa. Waxul sax nga dem di lijjanti coalition, parce que coalition moo gën a rëy, gën a compliqué parti politique. Waaye mu ne nga bàyyi fa sa fonction président, dem di lijjanti ay mbiru benn parti politique nan danga koy jéem a jiite, lu la ci fekk ak lu la ci wax yaa ko teg sa bopp. Président Diomaye moo ko waxoon.
Boo nekkee institution, rang institution yooyu doyu la, ngay wàcce di suufel sa bopp, di nekk un président de parti politique, nekk ci clivage yooyu. Mais yenn saa yi sa worma buñ ko xottee, nga xam ne yow yaa ko njëkk a xotti, yaa ko njëkk a xotti. Boo jiitee parti politique, Yàlla def la njiitum réew, looy doyati parti politique? Wala boog jàpp nga ne ñi nga àndal ay cuune nee na la ba kenn mënu ci nekk kuy doxal parti politique bi, teg ci yow nga nekk parti au pouvoir.
Donc cooli cooli lii moo ko waral, dañoo gis ay jëf yu waro kàddu yu démb yi, te faaw sénégalais yi samp laaj. Laaj bi mooy campagne de recyclage bi, maanaam delloosiwaat même doomi aadama yi sekkoon système bi, lan mooy njëg bi? C'est deux postes wala baara yëgoo bu sénégalais yëgutoon la? Loolu ab laaj la. Beneen laaj bi mooy yenn maire yi Mimi Touré ciblé ngir dugal leen ci coalition Diomaye Président, ci ban xaalis lañ leen fas yéene yore wala financé leen ko ci campagne élection locale yu 2027 yi? Ndax fonds politique yi la, waaw wala déet? Loolu ba tey ab laaj la, ndax li ko wundu, li wundu laaj boobu mooy déclaration bii Ousmane Sonko defoon ci terrain meeting ba la.
Fonds politique nag wala fonds secret ak nuñ ko mën a tuddee, ñun ñoo jëloon engagement bi. Gor nag ca wax ja, gor ca wax ja. Lan la ñu waxoon nag? Fonds politique yi, dem leen ngeen liiraat programme candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Parti bi nag ñoo ngi taataan fii ak 2027, parce que mooy délai bi ci ndax daan ci amal ay coppite, waaw wala déet, wala ndax dañuy utiliser waat même fonds politique yooyee ngir di ko doxalee ni ko nguur yi weesu daan defee. Li ci kanam raw li bët. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñu leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.